Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Kon ñu déglu sëñ Seex Coro Mbàkke mu ñëw fii ci kër sëñ Fallou Souhaïbou, siyaare ko léegi ci suuf. Sëriñ bi wax ko ne ko jàllal ci Soxna Jaara nga nuyoo foofu siyaare. Kon ñu bàyyi ko mu yëkkati kàddu.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la sargal ci bis bi bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu Boroom may leen tawfeex ngeen yàgg ko teewe. Ni ma ko waxee ci saal bi rek, fii moom ku ñu fi gis doo ñu laaj lan nga fi def, ndax mën naan la mooy daluwaayu parti bi fii ci Touba, comme ni ma ko yàgg di wax rek. Ndax bi fi président Ousmane Sonko di ñëw, bu génnaan fii ci bunt bi kenn du ko nuyu ne ko Ousmane na nga def, ndax booba turam yeggagul fii mu yegg si. Sëñ Fallou it def ko doom, du ma ne def ko taalibe bi sax, mais def ko doom, ndax Ousmane moom Yàlla daf koo teel a dimbale, mu teel a am ak cofeel ci yonent Yàlla Souhaïbou, ndax ab taawam bu góor ki mu ko tuddee yonent Yàlla Souhaïbou lañ ko tuddee. Kon am na yéene ci sëñ Souhaïbou. Moo tax bi Biram mi adhéré woo ci parti bi, xamul ko ne ko doomi sëñ Souhaïbou laay daawalal. Lim ko njëkk a wax mooy naa fexe ba gisanteeg moom. Mu dem fekk ko ci daara ja di waxtaan ak moom. Yëmut ci waxtaan ak moom, daan def heure bu libre boobu 2017 2018, boobu mbir yi tollagul fii, 2016 2017 2018, dina ko woo téléphone ne ko yaa ngi ci daara ji, mu ne ko waaw, mu ne ko dama bëgg ñu julli si àjjuma foofu, wala dama fi ñëw ci sodi bi waxtaan ak moom. Bu fa ñëwee buñ jullee ba pare, buñ duggee ci néeg bi dinañ waxtaan lu man 3 waxtu yoo xamante ni dañu waxtaan ci politique wa ilaa ci àdduna bi ni muy doxee ci la ñuy waxtaan. Ni ma ko waxee léegi, bu gindu ko ci njàngaleem sëñ Tuubaa wala mu gindu ko ci sëñ Tuubaa dëgg-dëgg, sëñ Fallu am na loolu bu ngande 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 bu mu ci suyee, ndax bëri na téere sëñ Tuubaa yoo xam ne bu ko amee ginnaaw Yàlla sëñ Fallu moo tax mu am ko. Ba 2021 bi muy nekk garde à vue, téere boobu mu yoroon nit ñi di ci polémique mooy Asmaa Ahlu Badr boobu, sëñ Fallu mi moo ko yëkkati jox ko biram bu jox ko. Bi muy nekk garde à vue commissariat central Colobane brigade de recherche, moom la doon durus. Moom nga dégg ñu naan mooy semantis bi mu soloon nag ak xasaayid bi mu doon durus, xasaayid boobu sëñ Fallu moo ko joxoon. Bi keroog bi ma koy fekk Cap Manuel yàggul, fi ma ko fekk ci chambre bi ma ko fekk, téere yi mu yoroon xasaayid yooyu boo ci génnee yi ko ci sëñ Fallu jox yi ci des du bëri. Waaw, kon taxawaay boobu sëñ bi am na ko ci moom ci ñaan. Bi ñu ko arrêté bëri na ay message yoo xam ne bu ma ko sëñ bi joxee du ma ko ñemee wax sax, ndax xam naa booba situation yi sëñ bi toll ak ni mu ko ñeewantee. Te loolu nag ku xam waa kër sëñ Tuubaa yi di nga xam ne du nekk lu bett ci yow, ndax ñoom dara indiwu leen fi lu dul dimbale jaam ñi. Kon bu ñu gisee nit ku yanu lu toll ne lu Ousmane yanu, mu mel ni mu mel ci Ousmane, loolu du bett kenn. Waaw, ndax biñ ñëwee ci màggal gi wax na ko ne ñun mënuñoo, kenn mënuñoo xupp wala nga di ñu xoqatal bañ ragal ku bokk ci sëñ Tuubaa sa wax ne koo xamante ni sa waajur bi may gën a àdduna waajuram ci résidence surveillance la nekkoon. Kon kooku amul kenn koo xamante ne mën nga ko teg pression ba mu mën a dindi ci loolu moom lu toll ne tarfatalaay ni. Loolu it Yàlla teeluñu cee dimbale, ndax nit di nga ko jàppale mu nekk ci ay xat-xat nga wan ko gannaaw, loolu yàgg naa am. Ndax dañu faral di wax ne ñun ñu juddoo ci keppaaru kilifa yi xam nañ bu baax a baax li daan liyee kilifa diine ak homme politique, ñaar ñuy naxante laa nekk rek, rapport de confiance dawul am seen diggante. Nit ki day wuti am, bu amee li muy am def koy waajur mu di ko jàppalante, bu demee ba perte pouvoir kooku roccee ko ci moom. Mais bi Yàlla dimbale Ousmane di wut état bii fi nekk jàmmoor ak Ousmane am doole goo xamante ni foo ko takk weesu na ko ba képp, ndax li ñu seen li Macky Sall tàmbal nit ñi, donte président Ousmane Sonko nee na Macky Sall wàllam wéy na, nañu wax ci Amadou Ba, mais li Macky Sall tàmbal nit ñi mooy ku àndul ak moom lépp loo ku ànd ak moom loo def baax na, ku àndul ak moom loo defut baax na. Loolu la tàmb ci kilifa diine yi. Kilifa diine gu mu gis nga jege Ousmane Sonko moo di la xoqatal di la xeex, lépp lu mu la mën a defal ci lu baax xañ la ko, loolu lañ tàmb. Mais sëñ bi moom waaw, mais sëñ bi moom loolu teel na koo sóoraale ba bi moment yi gën a difficile jotee ci lañ gën a amee soutien. Ndax wax naa ko léegi ci màggalu Tuubaa gi ñu fi mujjee, bi délégation bi ñëwee daf ne bu fi président Ousmane Sonko ñëwoon liñ ko daan defal, bu fi délégation bi ñëwee du ma ci sensé virgule. Délégation bi keroog ñun ñoo nekk fii ci salle bi ci kaw, muy président Birame Souleye newoon fa, ñoom honorable député Ayib Daffé newoon fa, ñoom Abbas Fall newoon fa. Mais xéewal yi sax dafa gën a yokk bi Ousmane Sonko daan ñëw. Yemuñ ci biñ paree bay waaj a dem, soxna si yëkkati aw nag wu am solo boole ko xaalis ba koy togg ne bu fi Ousmane ñëwoon dama koy berndeel, kon bernde yi day dem ba ca Cap Manuel. Bi ma wàññi ko bay dem sama kër ci la ma docteur Cissé wooyee ne ma bernde yooyu Ousmane Sonko nee na ma indil ko ko Dakar.
Te boobu Ousmane Sonko mi ngi hôpital principal. Nga xam ne docteur Cissé moo ñëw sama kër, ñu jox ko xéewal yi, mu def ko oto yóbbu ko hôpital bi. Benn président Ousmane Sonko jariñu ci, ndax yéen ji ko soxna si defee moo tax. Kon soxna si daal, président Ousmane Sonko amul seen fay. Mi ngi ñaan Yàlla suñu borom yàggal dogal ngeen yàgg taxawee lii ba mu ñëw fi di leen fekkaat nekk président de la République, ndax loolu ngeen ko yéene woon. Te yéene jooju it rafet nañ jot ne suñu borom mottali na ko, ndax bi ñu fi mujjee ci màggal gi, suñu délégation boobu ku ci gis xam ne amoon nañ mbégte, mais amoon na tristesse bu newoon ci ñun, ndax daan ànd ak nit muy ñëw di màggal si, ñu teg ko loxo, kooku buy ñëw dina am tristesse bu mu àndaale. Mais biñ ñëwee, li ngeen ñu wax rek mooy dogoon nañ ko ci màggalu Serigne Touba gi, boo leen fee dee ñëwaat seen xol dina sedd. Ku ci nekk xam ne délégation bi fi ñëw tey xol bu sedd lañ indaale, ndax xam nañ ne liñ doon wut suñu borom dogal na jege nañ ko lool, te jàpp nañ seen ñaan dina tax ba ñu yegg ca ci jàmm ak salaam. Fi ñu waxee nag daaneel guñ honorable député soxna Fatma Mbodj ànd ak jigéen ñëpp ñëw fi, ndax yéen toll noonu ci ñun. Waaw, ndax tey jii buñ mënoon def kër gi yëpp ba mu fees dell ak ay patriote, def kër gi yëpp ba mu fees dell ak waa Pastef, dañ koy def. Ndax nit ki nag booy wut nekk ci ay difficulté, ki àndoon ak yow bokk la ki nga xamante ni dafa jàpp ne lépp sotti na mu ñu ànd ak yow. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla dogal ngeen yàgg taxawee lii. Waaw, vraiment daal kaddu yi kaddu yi mbégte la ak contentement. Di ñaan Yàlla suñu borom sargal leen, suturaal leen. Waaw, jërë ngeen jëf, foofu daal lañ daane la kaddu yi.
Jotale ay cant jëm ci yéen ni ñu tooge woon tey ci sànq ci suuf rek ci jataayu sëñ bi. Bi mu sëñ bi waxee ba pare, mu ni leen yéeg leen ci kaw ngeen seet soxna si, ngeen ñëw nga yëkkati kàddu yu yaatu, kàddu yu rafet, jëmale ko ci taxawaay bi mu taxaw ci ginnaaw sëñ bi, ci ginnaaw Ousmane. Mu mel ni soxna si nee na xolam sedd na guy, mi ngi féddale kóllëre gi nga xam ne nii am na ko Ousmane, waaye am ko njabootu Ousmane gépp, muy yéen ñii. Am na nag lu tuuti lu ñu fekkee, ndaxte nekkuñu fi comme ni ko sëñ bi waxee nii, waaye fekk nañu kër gi Ousmane gàmmu màggal gi mu fi mujjee, ñu toog bokk ci jataay ba, mu jël yëkkati baat boo xam ni ku miin kër gi rek koy wax, bàjjan la koy woowee. Ñu fekkee loolu, kon nga xam ni loolu kooku ku miin kër gi la. Soxna si it jàpp ko jàppin woo xam ni fu ko sëñ bi teg rek, soxna si teg na ko foofa. Kon nag mi ngi ñaan ci barke màggaayu bis bi, di ñaan ci barke Cheikh Souhaïbou, di ñaan ci barke waajuram Cheikh Abdoul Ahad, li ngeen di yëngu ca njort rafet na ci nag, Yàlla jàppandal ko nu mu gën a gaawee, barke Cheikh Souhaïbou. Kon boog ci tëj, soxna saa ngi feddale kóllëre gi nga xam ni Ousmane am na koog moom, am koog yéen, ndax nit ku la yëg rek nga yëg ko, amul lu ñu ragal. Xam naa ne xisa bu difficile sax laay wax nii tuuti. Dama am benn bis keroog bi Ousmane defee témoignage ci déclaration ci tabaski gi, ma woo sëñ bi, ma woo ko, maa ngi Amérique, ma woo ko jékki-jékki wax ak moom ni ko: "Ah sëñ bi, yow de am nga problème de, li ngay wax léegi nii ci ay télé laa nekk nag, ki fi nekk ku jege sa waay sax mu bundu xatal la. Li nga wax loolu." Ma ni sëñ bi: "Man de sa téléphone bi fi mu toll moom sooy boo ñu changé téléphone, ndax gaañaa nga lay déglu." Mu ni ma: "Nan ma déglu?" Dem wax la ne ci ni ma nan ma déglu, man Mbàkke du ma politique ma, waaye nit amul lu dul ku la yëg. Ci Ousmane mii def noo yëg. Fu nu nekk fekk nañu fa. Te lu nu xew la dina ñëw teew. Kon boog it soxna si amul lu muy def lu dul delloo njukkal Ousmane ci nit kay ànd ak nit te ba muy metti xam na ni kii fonk na la. Kon boog mi ngi feddali kóllëre googu, di ñaanit Yàlla lii ngeen mi bët ca njort rafet na ci lool, yàggatul incha Allah ñun ñëpp Ousmane dinaa àndandoo fii, président ñëw fii ci kër gi incha Allah. Jërëjëf.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.